Yow moom foo ñëwee baax na, ñëwal, anta al alim al allaama, al baab maftuh, tafaddal.
Déet, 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 sëñ bi, Yàlla xam ne damaa dugg di ziyaara rek te di fesal sama mbégte. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi daal moom kawe na njort lool. Xam naa masaa'il yeeg yooyu sax nag moom dama leen koy bàyyee tey moom, ndax wax dëgg Yàlla li ma fi dégg, yaakaar naa lu ma ci dolli rek damay ragal wahabi yi tuumaal ma shirk, ndax macha Allah, daawa wahabiya bi moom ni ko ñëpp xamee rek, ndax wax dëgg Yàlla, yaakaar naa man ak yow bañ ci tàmbalee di kii boobaag léegi xam naa defub diir, donte amoon naa ngànt sax diggante bi ba yëf yi xawoon a kii. Waaye daal li ma jaaxal mooy man Yàlla def na mën naa ne lu jege 15 at, ndax entre 2010 2011 laa tàmbali di débat ak ñoom, jamono yi may nekk ci Jaamiatul Azhar. Waaye wax dëgg Yàlla ba léegi man li ma të mooy masala moo xam ne wahabiya yi dañ koy diingat ba noppi am ca dëgg, maanaam ñu indi ab dalil nga xam ne ñii li ñuy wax dalil bi fii la saxe. Wallahi azim musuma koo gis. Duy caaxaan nag moom, duy caaxaan, mais ma wahabi yi ñëw wax atte ci diine, mu indi dalil, dalil ba dëpp ak la mu wax, musta am. Te loolu li koy waral rek mooy wane ne seen manhaj bi ak seen woote bi dafa tegu ci ay caaxaan. Ay caaxaan la kenn mënta layal. Ndax démb rek maa ngi leen di laaj benn question, xam naa tey sax du ma mën a yaatal ci point boobu, ndax boobu ba léegi bi ma yéegee léegi maa ngi teewlu te macha Allah li fi ma ta wax yëpp yëpp wax ngeen ko. Waaye xadis bi nga doon junj léegi rek, muy bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan li ma leen di ragalal mooy nit koo xam ne dafa jàng ba war a taxaw, ñu yaakaar ne kat kuy dimbali diine la, mu jug gàddu jaasi tim ab dëkkandoom di ko tuumaal shirk, di ko tuumaal bokkaale. Man xadis boobu démb dama ko laaj, ndax démb damaa toog ba mu yàgg sama xel dem ci ay xadis yoo xam ne dafa xaw a am ak ñoom kii daal. Man bu ma ko comparé, xool xool daawa wahabiya bi, damay bëgg ñu gàgganti ma ñoom. Ndax boo demee ci Saxiixul Buxaari xadis 1344, nga dem ci xadisu Muslim tamit, al imam Muslim radiallahu anhuma, xadis ba 2296, muy xadis boo xam ne xaw naa gudd, waaye ci mujjantal gi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xadis ba Seydina Uqbat ibn Amir radiallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tàmbali ci xaraja yawman fa anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xaraja yawman fa salla ala ahli Uhud salaatahu ala al mayit. Maanaam comme ñi bëgg a gëstu xadis bi foofu la tàmbalee. Maanaam ci tënk rek, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam génn na bis dem ci barabi shuhada Uhud yi, daal di leen jullee ni ñu jullee néew. Bi mu noppee nag mu daal di def ab xutba. Xutba ba ca mujj ga ma nga cay wax ne sun borom subhanahu wa taala jox na ma caabi magasin suuf si, wala caabi suuf si ci riwaaya bi ashak min rawi, comme ni ngeen ko xamee. Waaye ci mujjantal gi déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dafa wax ne wa inni wallahi maa axaafu alaykum an tushriku ba'di, man de maa ngi giñ ci Yàlla ne ragaluma ngeen bokkaale sama ginnaaw. Loolu moom am assuré naa ko ne sama xeet duñ bokkaale. Te loolu am na yeneen xadis yu ko dëgëral, comme laa tajtamiu ummati ala dalala ak yu demee noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maanaam xeetam wi duñ bokkaale ginnaawam. Loolu moom garanti na ko, suñu borom garantil na ko. Daan ne oh, sama batterie baa ngi signalé bi 2%. Walakin axaafu alaykum an tanafasu fiha, maanaam caabi teraangay àddina yooyu ma suñu borom jox laay ragal ngeen di ko xëccoo sama ginnaaw, waaye bokkaale moom ragaluma ko, ndax xam naa ne du ngeen ko def sama ginnaaw. Kon buñ déggee xadis bi ak xadis bi nga wax léegi, muy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax léegi, ki jàng ba noppi ñu yaakaar ne dafa war a liggéeyal lislaam ba nit ñi am ci moom njortul rafet, mu dem yëkkati jaaseem tiimale ko ab dëkkandoom di ko tuumal bokkaale, maanaam jël jaaseem di ci rey jullit ñi. Te loolu boo ko xoolee ak maanaam déclaration bi nga xam ne Ibn Abdul Wahab def na ko ci benn leetaram di wax ne man maa ngi leen ni wa ana uxbirukum an nafsi, man maa ngi leen ni wax sama mbir, maa ngi leen ni leeral sama bopp. Man kat doon naa sàkku xam-xam ba ñi ma xam ñëpp yaakaar ne borom xam-xam laa, te fekk ne jamono jooja maanaa laa ilaha illallah sax xaw ma ko, xaw ma luy lislaam.
Bu ko yemale woon ci boppam sax mu neex, waaye dane man xawma ko, samay sëriñ xamuñu ko. Dégg nga, damay njëkkante kii balaa sama téléphone bi fay. Daal ne képp koo xam ne ci borom xam-xam yi naj di, képp ku ci wax ne mas naa xam maanaa laa ilaha illallah, wala kenn ci ay sëriñam mas na koo xam, njëkk yiw wii ma Yàlla jox, njëkk yiw wii ma Yàlla jox, muy teraanga ji lim tuddee ab teraanga, mooy wooteem boobu muy woote. Te foofu sax ba léegi gag naa fa, ndax yiw wi ko Yàlla jox moom war na ak i taalibeem war nañoo leeral yiw woowu lan la ak naka la ko ko Yàlla joxee, ndax dañ ko ko wax yu wala dañ ko ko ilham wala yu demee noonu, naka la ko Yàlla wone xoli mbindeef yëpp ba mu xam ne àddina bi fi ne ñëpp, xeet wi ñëpp dañu bokkaale. Léegi waxam jii nii bu ngeen ko jëlee peese ko ci ñaari xadis yooyu jàll, muy xadis bi nga tuddoon ak bi ma tudd, ngeen natt ko ci, xool leen daawa Muhammad ibn Abdul Wahab bi ndax mën naa dëpp ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wala déet. Ndax xadis bi nga njëkkoon a tudd noonu moom da koo décrire mu leer naññi, ndax moom comme ni mu ko waxee, moom dafa nee na jàng na bañ yaakaar ne am na xam-xam, te fekk ne xamul luy laa ilaha illallah, xamul luy lislaam. Moom ak ay sëriñam kenn xamuñu, kenn xamu ko ci ñoom. Ba pare mu xëy xëy ñëw ne day xeex bokkaale, ñëw tuumaal nit ñi bokkaale, ba pare jël jaaseem di songu. Nga xam ne ay junni junni nit la rey ci l'islam, ay xare yoo xam ne nii boo demee ci seen téere yi, xëy na beneen yoon dañ ci kii. Maa ngi dégg sax léeg kilifa yi léeg-léeg ñu tudd ko ñoom it, comme taarixu Ibnu Bishr ak taarixu Ibnu Ghannam. Boo fa demee seen xare yi buñ koy tudd, da ngay jàpp ne maanaam ba l'islam di doog a taxaw diggante jullit ñi ak yëfar yi la, ndax ñoom sax yëfar yi la ñu wax, maanaam jullit ñi dem dajeeg yëfar yi ci barab sangam nangam ak nangam, ak maanaam ñi nga xam ne dañ leen a envoyé comme borom xam-xam boo xam ne nii dafa wuuteeg ñoom. Ndax bokk na ci tappale Muhammad ibn Abdul Wahab, bépp borom xam-xam bu ko mas a radd wane ne kii li muy wax teguwut ci diine, moom au lieu mu dem ak moom ci débat scientifique, déedéet, parce que xamul dara. Léegi li muy def rek mooy danaan kii day xeex l'islam, kii day xeex tawhid, kii noonu Yàlla la, dem leen rey ko. Moo tax ay ba ci Cheikh Mahamad, maanaam Souleymane ibn Abdul Wahab sax, gis nga yónnee na ñu jëm ko rey. Am na ci kilifa yoo xam ne nii ñii ci seeni jàkka, am na koo xam ne nii ci jàkka am la ko fekk mu julli àjjuma ba pare mu rey ko, moo fa yab la ñu rey ko. Te kooko defut dara lu dul ne da koo tontu ci xam-xam rek, wane ne kii li muy woote ay caaxaan la. Xam naa sama kii bi, sama batterie baa ngi faible, damaa doon yéeg ngir jaara rek te di rafetlu waxtaan Xam naa incha Allah.
Macha Allah. Ubaydu Rabbi, mën nga ko. Ah waaye yow bul sori, waaye téléphone bi war nga jege chargeur bi de, war nga jege chargeur bi de. Cheikh na docteur borom Mauritanie, ana Cheikh Hassan borom Taysir.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Ma nga fa di tasawufe rek.
Bu kii bi wàccutoon sax nag, moom bëggoon na maa dugg ci yenn kii yi, comme téeréem nasihatul ummatil islamiyya bil hadari min al firqatil wahabiyya ak yu demee noonu, waaye xëy na jëm beneen jotaay incha Allah.
Waaw, beneen jotaay, ndax yow loolu danañ ko kii, danañ ko waxtaane ci suuf daal. Sa Ibra Fati kii daa war a ñëw, Cheikh na docteur gi, macha Allah, macha Allah, docteur Moustapha yow.
Yàgg man damay jàng si, man kay indi naa sama àlliwa fi ne.
Man xam naa li xew, xam naa li xew, xam naa li xew, xam naa Hisnul Abraar bi nga def nii. Ñu bëri keeba lañ gënoon miin. Nu mu tuddati sax? Waaw kay, TDT bi.
Waaw, moom laa soppi nii rek, def ko kii Hisnul Abraar.
Ah waaw kay, macha Allah, ak profil bi ci nekkoon moom lañ gënoon xam, ndeysaan, yàgg na.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Jërëjëf. Kon aywa, ana seen modérateur yi, sëñ Lamine.
Maa ngi leen sant.
Mi ngi noonu, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ubaydu Rabbi, maa ngi doon bëgg mu ñëw wax ak yow, mais xam nga moom bu ma nekkee ci kaw panel bi dafay nu mu tuddati, day wut benn saak dugg ci, moo tax damay ñëw wàcc ba ko fi sax.
Moom daal moog seen Ibrahima Faty moom xam naa miinante wuñu, waaye nag xam ne am nañ donga bu bees fi ne maa ngi sama àlliwa topp seen ginnaaw.
Waaw kay, bu ko defee mu génn sax. Waaw, yow Ubaydu Rabbi wuyul, nee na am nga fi donga bu bees.
Dama koy doog.
Kon Lamine jël.
Maa ngi koy Taxawaay, macha Allah.
Lamine jëlal kàddu gi. Lamine jëlal kàddu gi, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Hisnul Abraar Cheikh Moustapha Al Karim, jërëjëf.
Maa ngi ziyaarawaat gaa yëpp. Si Nuurullah mi daana léegi ak sunu sëriñ boobu Xisnul Abraar, macha Allah, ñu ngi leen di ziyaara bu baax ak gaa yi ñëw léegi, Imam Hussein ak Xidmatul Muslimin.
Aywa, léegi xanaa rek sunu kàddu mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam moom moo saxal ne da doon takfiir, da doon yéeféerloo ñi wuuteeg moom. Naka noonu itam moom ci boppam moo saxal ni da doon raye ci lettre boo xam ne moom moo ko bind. Boo demee ci muallafaat Muhammad ibn Abdul Wahab wala ci ar-rasail as-shakhsiyya, risaala min Muhammad ibn Abdul Wahab ila Muhammad ibn Eid min mutaawaati Sarmada. Ci lettre ba ci la wax lii: i'lam anni uriftu bi arba'i masail, maanaam xamal ni man xameef na ma ci ñeent masala. Maanaam li tax ma siiw, ñépp di ma tudd, ñeent masala yi moo tax. Al ula bayaanu tawxid maa annahu lam yatruq aadaan aksari nnaas. Lu njëkk li tax ma siiw, ñu xam ma, mooy leeral tawxid, tawxid bi nga xam ne ñu bari ci nit ñi xamuñ ko, tawxid bi nga xam ni ñu bari ci nit ñi xamuñ ko. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab moom dafa gëmoon ni moom moo leeral tawxid, moo ko xamal waa Najd, moom moo leen ko xamal. Bal sax ay sëriñam saxal na ne xamuñu woon tawxid. Loolu feeñ na ci ay kàddoom, ndax moom Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax ni aywa, ay sëriñam xamuñu woon tawxid, xamuñu woon maana laa ilaha illa Allah. Laa aarifu maana laa ilaha illa Allah wala aarifu diin al islam qabla hadha al xayr allazi manna allahu bihi, wa kazalika mashayixi ma minhum rajulun arafa zalik. Faman zacama min culamaai alcaaridi annahu carafa macna laa ilaha illa Allah aw carafa macna alislaam qabla hadha alwaqt aw zacama min mashayixihi anna axadan carafa zalik faqad kazaba waftara. Loolu moom Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Mu ne man xawma woon lan mooy laa ilaha illa Allah, xawma woon diina lislaam njëkk yiw bii di ma dikkal. Maanaam mooy ñetti tawxiid yi, ñetti tawxiid di tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asma wa sifaat. Njëkk loolu xawma woon tawxiid. Naka noonu itam samay sëriñ xamuñu woon tawxiid. Amul kenn ci ñoom ku xam luy laa ilaha illallah maanaa bi. Mu ne képp koo xam ne nee na yoo ci boroom xam-xam yi nekk Najd xam na luy laa ilaha illallah, xam na maanaa lislaam njëkk waxtu wii, maanaam waxtu wii may feeñal sama daawa, ndax moom daawa bi feeñalu ko ba waajuram faatu. Ba waajur bi faatoo ci lay doog a feeñal daawa bi, ndax waajuram ci boppam dafa contrôle daawa bi, da koo contrôle. Mu ne képp ku wax ne xam na luy lislaam, xam na luy laa ilaha illallah, faqad kazaba waftara, kooku dëgg-dëgg fen na ba noppi daa di duur, maanaam daa di sos. Kon loolu leer na. Kon mu mel ni Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne li tax ñu xam ma mooy leeral gi may leeral tawxid, nga xam ne li jiitu man ma di ko leeral amul kenn ku ko xamoon, amul kenn ku xamoon luy tawxid. Kon mu mel ni foofu dafa fëgg dënnam ne moom moo xam tawxid. Beneen bi ci desit mooy mu ne ñaareel bi mooy li tax ñu xam ma mooy bayaanu shirk, mooy leeral bokkaale. Mu mel ni bokkaale si moom, comme niñ ko xamee, mooy tawassul, ñaan Yàlla si barke Yonent bi, tabarruk, barkellu bi asaari asa, maanaam bi asaaril awliya, barkellu si njeexitu wali awliya yi, wala giiñ si leneen lu keneen ku dut Yàlla, giiñ goo xam ne kay giiñ du ko jàppee comme giiñ gi muy giiñ si Yàlla, waaye da koy def li ta'kiidi kalaamihi, ngir feddali kàddoom. Te loolu feeñ ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom loolu la jàppee shirk. Mu ne di feeñal loolu nag, feeñal bokkaale googu, bayaanu shirk, walaw kaana fi kalaami man yantasibu ila al ilmi aw ibaada min daawati gayrillah aw qasdihi bi cheyin min al ibaada, walaw zaama annahum yuriduuna annahum shufaa inda Allah.
Maa anna akthari nnaas yazunnu anna hada min afdali alqurubat, kama zakartum an al ulama annahum yazkurun annahu qad waqaa fi zamanihim. Maanaam loolu moo tax nit ñi xam ma, maanaam di leeral bokkaale googa. Ñetteel ba mooy li tax nit ñi xam ma mooy takfiir. Gis nga, moom mooy wax de takfiir man baana lahu anna tawxid huwa diinullahi wa rasulihi summa abgadahu wa naffara annaasa an. Maanaam damay yéeféerloo képp koo xam ne leer na si moom nàññi ne tawxid mooy diina Yàlla akub yenentaam, waaye mu bañ ko ba pare di fooñloo nit ñi diine jooju. Parce que moom daawa, maanaam daawa bi mooy tawxid. Léegi damay yéeféerloo képp koo xam ne leer na ko ne daawa bii may daawa mooy dëggi dëggi tawxid te mooy diine, ba pare mu contre daawa bi, kooku dama koy takfiir. Loolu nag moo taxoon mu maanaam ñi wuute woon ak moom, ñooñu lañ doon, soo demee si taarixu Najd, ñooñu la ñuy wax almurtaddin, maanaam ñooñu ñoo murtad. Nga xam ne moom soo ñëwee si moom pour nga nekk ab jullit, da ngay jaayante ak moom pour dugg si diineem. Maanaam moom dafa jàppoon ne képp ku wuuteeg moom yéeféer nga. Léegi boo ñëwee da lay tuubal, da ngay reconnaître ne yow da ngaa nekkoon ab yéeféer, léegi da ngay jaayante ak Muhammad ibn Abdullah pour dugg si lislaam, mais si ab kufru nga nekkoon. Mu ne loolu nag bokk na si li tax ñu xam moom mooy takfiir gi ma doon takfiir képp koo xam ne dafa contre tawxiid bii nga xam ne moom laay woote. Ñeenteel ba mooy al amru bi qitaali haulaai xaasatan xatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah. Mooy xeex gi may xeex ak ñii nga xam ne danoo contre tawxiid, maanaam dañoo contre sama daawa bi, da ad daawa al wahabiya. Ñii ko contre, xeex gi ma leen xeex. Kon leer na naññ ne Muhammad ibn Abdullah ci boppam moo saxal ni da doon takfiir. Ñaareel ba itam da doon xitaal, maanaam da doon xeex. Loolu feeñ na ci ay kàddu. Ba pare tamit moom ci boppam mu leeral ni loolu boroom xam-xam yi mu bokkoon ak jamono, ñi mu jamono lante woon ci ay boroom xam-xam, ñoom dañoo konturoon ñaar yu mujj yi, muy takfiir gi mu doon takfiir ak xeex gi mu doon xeex ak ñi wuuteeg moom. Moom Muhammad ibn Abdullah saxal na ne boroom xam-xam yi dañoo konturoon takfiir googu ak xitaal googu. Mu wax ne: falamma ishtahara anni haulaai al arbaa saddaqani man yaddaci annahu min al ulama fi jamici al buldaan fi tawxid wa fi nafi shirk. Mu ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ si tawxid gi may woote ak dàq gi may dàq bokkaale, waaye nag wa raddu ala takfiri wal qitaal, ñu radd ma si takfiir gi may takfiir ak xeex gi may xeex ak ñi wuuteeg man. Loolu moom boroom xam-xam yi dañu masee radd. Lii Muhammad ibn Abdullah moo ko bind. Kon lii nekk na lu leer. Beneen bi si des, xam naan foofu lay daanale, jox sama sëriñ bii di sëñ Ubayd Rabbihi, mooy boroom xam-xamu mazaahibi, lan lañ wax si Muhammad ibn Abdul Wahab, wala boog lan lañ wax si wahabiya yi. Soo demee si al mazhab al shafii, al mufti shafiiya si Makka, muy al Cheikh Ahmad ibnu Zeyni Dahlan mi nga xam ne muy génn àdduna 1304, wax na si téeréem boobu di Xulaasatul Kalaam fi bayaani umarail baladil xaram ne anna fitnata al wahabiyati hiya min azami al fitan, maanaam fitnay wahabiya mooy gën ngaa màgg si mboolem fitna yi. Te ku nekk xam na la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci Najd na foofu la bijjinu saytaane di fenk, foofu la fitna di feeñ. Kii nga xam ne mufti la woon ci mazhabu Shafii di Ahmad ibnu Zeyni Dahlan, nee na fitna wahabiya amul benn fitna bu ko gën a màgg, bu ko gën a rëy. Daa di wax ne maanaa ñoom seen pas-pas bokkut ak pas-pasu lislaam. Soo demee ci mazhab alxanbali, muftil xanaabila di Ibnu Xumayd an Najdi, génn àdduna 1295, wax na ci téereem boobu di as-Su'bul Waabila ala daraixi alxanaabila anna walida Muhammad ibni Abdil Wahab kaana gadbaanan ala waladihi Muhammad Wa kaana yatafarrasu fihi addalaal. Wa zakara anna Muhammad ibn Abdil Wahhab kaana yaqulu bi takfiri man xaalafahu wa kaana ya'muru bi qatlihi. Ne waajuru Muhammad ibn Abdul Wahhab di Abdul Wahhab si boppam dafa mere woon doom ji, da ko mere woon ba pare amoon na faraasa si moom ne dana mujj si sànkute, dana mujj itam si réer. Mu leeral moom Ibnu Humayd an Najdi ne Muhammad ibn Abdul Wahhab da doon wax képp ku wuuteeg moom da ko doon takfiir, ba pare nag daan digle suñu rey ko. Loolu boo demee si taarixu Najd feeñ na fa. Suleymaan Ibnu Xuwaytir, Suleymaan Ibnu Abdul Wahab si boppam moo ko jox ab téere ne ko soo demee jàng ko. Muhammad ibn Abdul Wahab daa di digle ne nañ ko rey. Kooku dañ koo rey bi sababi ci sababu téere bi mu doon jàng, nga xam ne frère Muhammad ibn Abdul Wahab si boppam moo ko jox muy Suleymaan. Loolu tax ñu rey ko, mu taarixu Najd. Kon lii
Sëñ Tuubaa noonu la meloon. Boo ñëwee jébbalu, bu
Ahmad ibn Zeyni Dahlaan wax dëgg
day xam ban.
Way yéen.
Wala boog lii Ibnu Humayd an-Najdi wax dëgg la, mu ngi ci téere boobu. Beneen bi ci desit mooy, dégg nga ko ci boo demee si al mazhab al maliki, al cheikh al faqih Ahmad Saawi al maliki si xaasiyam boobu si sarx Jalaaleen wax na ba muy tafsir suratul Fatir na inna al wahabiyati hum xisbu shaytaan. Mu ne dëgg-dëgg daal wahabist yi ñoom ñooy kuréelu saytaane. Boo demee si al mazhab al xanafi, mufti al xanafiya al cheikh al faqih Ibnu Abidin al xanafi moom dane al wahabiya xawaariju haza zaman, maanaam wahabist yi daal ñooy xawaariju jamono ji. Bu ko defee kon lii daal lañ ci doon dolliwaat, ñu bàyyiwaat foofu kàddu gi incha Allah.
Léegi man damaa booleon ay tomb yu bëri, waaye finalement damaa xam ne du fi xaj, moo tax ma daal koy mujj bàyyi. Mais tomb yi nga xam ne moom lañ njëkk a leeral moom balaa commentaire, ndax mooy lu aju ci wahabiya seen tur wi, ñaareel bi kashfu shubuhaat, ñetteel bi mawqiful wahabiya min muxaalifi. Waaw, mawqiful wahabiya min muxaalifi, maanaam position bi nga xam ne wahabiya bu wuuteeg, bu amee ku mu wuuteeg yow ci pas-pas, ab salafi bu amee ku mu wuuteeg ci pas-pas, maanaam mawqif, position bi muy jël ci yow, ni mu lay jàppee, ni mu lay considéré, bët bi mu lay xoolee, ndax dina am tolérance wala du am tolérance. Loolu day tomb bu am solo, te loolu daa nekk exemple ba ca gën a mag mooy sharxu sunna bu kitaab bu Barbahaari boobu yi nga xam ne docteur Mouhamed Ahmed Lo mi ngi koy. Waaleykum salaam. Kii micro bi, kii micro.
Ñu ngi leen di nuyu di leen.
Docteur Mouhamed Lo mi ngi koy jàng. Kii Xalil, taalibi Xalil.
Naam.
Ok.
Doxal, doxalal, doxalal. Xay bu leen jël kenn, incha Allah.
Ana kii, ana kii bi nu ñu koy waxatee sax, ana sarxu sunna bi moo war a jukki fii waaye ana sarxu sunna bi waaye ana sama sarxu sunna bi waaye sarxu sunna bi ba daa bëgg a daw, doo fi dawee noonu de. Tayib, léegi sëñ Xalil, loolu day tomb bu am solo, maanaam suñ taalibi Xalil, maanaam mawqiful wahabiya, mawqifu adiya, wala dafa am ku waroon a wax fee, daa mel ni gars yi ñëw nañ, bu fekkee am na koo xam ne moo doon war a wax ñu jël.
Yaa war a doxal, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Baake na. Léegi nag loolu day baax ñu jàngal ko ndaw ñi pour wan ne lii manhaj la boo xam ne ni mu juyoog ahli sunna sax dafa ëpp, ni mu juyoog yoonu mag ñu baax ñi dafa ëpp, ni mu juyoog yoonu saxaaba yi dafa ëpp, ni mu juyoog salafu, yoonu salafu saalih dafa ëpp. Maanaam tomb la boo xam ne waruñu, maanaam kenn ku ci nekk war ngay def vidéo di ko leer. Xam naa dinaa tàmbali ay vidéo yoo xam ne incha Allah azza wa jalla bu ma ko jot gi mayee ci tomb mawqiful wahabiyya min muxaalifi, nga xam ne yow mu wuute naa yow ci pas-pas rek aja. Loolu bëri na loolu ci seen téere yi. Boo demee ci al ibaana li Batta dama fa fekk ay toj-toj ci buntu boobu. Boo demee ci sarxu sunna bi nga xam ne ñu ngi koy jàngale, te sarxu sunna bi rek exemple nga xam ne chaque àllarba docteur mi ngi koy jàngale ci jàkka ji, paa yeeg tout tànk yeeg grand yi yëpp daal di toog Di diglu nga xam ne dañ leen koy jàngal téere bi ci mujj ga, man nga ni mooy man bay boo nga ni maanaam li gën a gaaw ci yàq ab société, yàq indi ak violence ci ak société ak yàq bi ak organisation, mooy mujjug Sharhu Sunna li Barbahari. Bi ci njëkk mooy daf laa gëmloo ne la, maanaam daf lay gëmloo ne la nit ki nga xam ne nitu bidaa la, maanaam nit ki nga xam ne al manhaji salafiya, maanaam manhaj bi considère na ko comme nitu bidaa, kooku boo ko gisee na mel ni da nga gis ab nafiq, maanaam boo ko gisee jàppal ni ab nafiq la gis. Loolu boo demee ci seen téere bi Sarxu Sunna da nga gis ñu ne ñoom dañ ko toxale ci Fudayl ibn Iyaad. Te benn wax yi mel ni salafu saalix buñ ko masaan a wax, maanaam ci bidaatul aqliya moo tax ñu daan wax, maanaam nit ñi nga xam ne dañoo yor bidaa boo xam ne bidaa mukaffira la, nga xam ne comme exemple bidaa ñenn ci chia rafida yi wala ñi nga xam ne dañoo ëppal ci mu'tazila yi. Ñoom ne am na xam nga mu'tazila yi am na ñoo xam ne dañoo ëppal, ñoo xam ne dañoo génn lislaam carrément, ay nit bidaa lañ leen tuddee, waaye nag ay yéefar lañ ci gàttal. Salafu saalix bay masaan wax bidaa yi mel ni bidaa aqadiya moo tax ñuy wax, waaye kaa waxuma nag bidaa, waaye waxuñ ci bidaa yi nga xam ne bidaa pratique la, waxuma la nag mu nekk bidaa yoo xam ne yu baax la, bidaa yoo xam ne dafa rafet ci diine ji. Boo demee ci Sarxu Sunna ñoom dañoo toxal nee nañ Fudayl ma wax ñu ne boo gisee nitu bidaa, boo gisee benn waay bokk ci waa bidaa, daa mel ni am naafiq lay gis. Loolu boo demee ci Sarxu Sunna da koy fekk ci 533. C'est-à-dire kon foofu ñoom buñ koy jàngal, kon bu fekkee docteur moo koy jàngal, mooy nitu bidaa boo ko gisee bokkoon na ci aaday salafu saalix ngir ñu roy ci loolu, mais ne mel ni da nga gis ab naafiq. Léegi lii bu ko xale bi jëfee nu muy def? Xale bi nga koy jàngal bu fekkee da ko pratiquer lu muy def, day gis am Ibra Faati comme manhaj bi génneel na ko ne ko ñii ñooy nit bidaa yi, muy chia yi te ay nit bidaa lañ dëgg la, quraan yu ne ay nit bidaa lañ dëgg la, ak sufiyanke yi comme moom ni mu ko bindee ne ñoom ay nit bidaa lañ. Comme manhaj bi nee na ko ñii ay nit bidaa lañ, wëlbati na ko nit bidaa boo gisee day mel ni am naafiq laa gis. Kon babaa xale bi nee ko bu ma gisee nit kee naa gëm na. Moo tax manhaj bi benn li Barbahari di jàngale dañ koy appliquer, bu benn ñi appliquer ko, buñ ko appliquer loolu moom mooy daa nekk mooy société bu yàqu. Ndax boobaa xale bi day dem ba mën naa xool baayam daal di jàpp ne am nafiq lay gis, ndax baayam sufiyanke la, nit bi daal fa moom. Ñaareel bi balaa waaw loolu sax dinaa ci ñëw, maanaam loolu di dugg ci violence gi. Ñaareel bi mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg suñ borom jox la xam-xam, suñ borom jox la xikma, may la xam-xam, bul toog ak nitu bidaa, nitu bidaa bu leen bokk jotaay. Képp koo xam ne da ngaa toog ak nitu bidaa, suñ borom bi tabaraka taala du la jox xam-xam. Loolu mi ci man jaalasa saaxiba bidaatin lam yu'ta al xikma. Képp koo xam ne da ngaa toog ak nitu bidaa, dee si la jox xam-xam. C'est-à-dire buñ maanaam buñ appliqué manhaju salafiyya bi, képp ku toog ak ab sufiyank suñ borom du la jox xam-xam. Léegi lii bu ko xale bi gémmee lu muy def, day mujj way juróom yu góor wala way juróom bu jigéen wala ay rakkam ak seen waa kër wala ak ay mbokkam, ay mbokk, ay famiyam ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk benn dareet. Ñoom buñ fekkee dañoo nekk ci ak sufiyank, ci ak tarix, wala ñu nekk ci sufiyank wute manhajam, ginnaaw ba mu leen considéré ay nit bidaa pare, bu appliqué lii, bu gisee ñu ne ko képp ko toog ak nit bidaa doo am xam-xam, da leen moytu, ndax loolu mënut a jur ak yàqu. Loolu la chaque ne loolu day yàq société. Mu bokk ci yooyu ba tey mooy bul toog ak nitu bidaa, ndax ragal naa boo toogee moom rëbbum suñu borom bi tabaaraka wa taala wàcc ci sa kaw. Boo toogee nitu bidaa rek rëbbum Yàlla day daal di wàcc ci sa kaw. Léegi c'est-à-dire kon xale bi jàngal nañ ko ne ko léegi yow nitu bidaa boo toogee moom rek suñu borom da lay rëbb. Te sufiyanke yi am ci ñoom ay boroomi xam-xam, am ci ñoom ay nit Yàlla, am ci ñoom ñoo xam ne ay wàlliw lañ, ay nit borom ñu sell, ñoo xam ne suñu borom bi azza wa jalla am na lu leen teralee, ñoo xam ne laq nañ dara ci wilaaya. Mu ne léegi-léeg nga gis ñoo xam ne boo comme ni ko imam Ahmad Diop, oustaz Ahmad Diop di waxee ne sufiyanke yi am na ci ay nit ñu baax, te loolu mooy li wér. Ñu bëri ci ulama ul xadis ay sufiyanke lañ woon. Ibnul Mulaqin mii nga xam ne moo jàngal Ibnu Xajar sufiyanke la woon, te moo taalif at tadkira fi ulumil xadis boobu nga xam ne ñu ngi koy jàngal ci seen jaamia yi, te kooku sufiyanke la woon. Te lu lay firndee ne sufiyanke la woon mooy moo taalif tabaqaatu suufiya, taalif na tabaqaatu suufiya, mooy sëriñub Ibnu Xajar. Alxaakim mi saxal na ak tasawuf ci biir Mustadrak gi ci bërëb yi dul jeex, même lépp su suuf googu mel noonu saxal na ko, te kooku ci ulama xadis la bokk. Abi Nu'aym Asbahaani moom ci kooyel sufiyanke la bokk, te ci kooyel ahlil xadis la bokk.
Ibn Hajar bi lim ñi bind, ñi njëkk a bind ci ilmul xadis, troisième personne la, mooy al Abi Nu'aym Asbahani, comme ni mu ko liree ci Nuzhatu Nazar. Te kooku moo taalif Xilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Boo àggee ca njëlbeen ga day wax ne téere bi dama koo leeral, dama koo taalif ngir xamal ngi biographie sufiyanke yi njëkk ya. Ci Seydina Abubakar Siddiq la ko tàmbalee, ci saxaaba yi, sufiyanke saxaaba yi, sufiyanke taabi'iin yi ba ci jamono. Kon bu fekkee ni seen phrase bi di wax ne képp ku toog ak nit bi daal suñu borom dalay xañ xam-xam wala su bu rëbbam Yàlla di wàcc yow, loolu lu muy jur, xale bi kenn bëggul rëbb Yàlla di wàcc sa kaw. Te kii sufiyanke la, bu fekkee appliqué na ko laa wax que si kii ab sufiyanke la, bu ma toggee moom suñu borom damay rëbb. Kon nangam loolu laa chaque ni loolu day firndeel dañu waxoon léegi ne ak wahabiya mawqif bi mu am ci kam wuuteel yéefar yi sax amuñu ko. Bokk ci yooyu it mooy la ñu wax ne képp koo xam ne da nga bëgg nit bi daa suñu borom bi tabaaraka wa taala la nga jotoon jaamu Yàlla yëpp suñu borom da koy naax saayal. La nga jotoon jaamu Yàlla ba Yàlla nangu, suñu borom da koy naax saayal ba pare suñu borom day génne leerul lislaam ci sa xol. Xoole yii waxi dof yii, bu fekkoon ne dañ koy jëmale benn, bu fekkoon dañ koy jëmale ci al bidaul mukaffiraat yi nga xam ne daanaka amatut, mu'tazila yenn bidaa yi nga xam ne ci kéefar gu leer naññ la, wala ñenn ci xulaatu chia nga xam ne kéefar gu leer naññ la, wala ñenn ci alxawaarij, wala ñenn ci ñi nga xam ne sax fas aslan maanaam ginnaaw boo càmbaree seen biir mënoo leen a boole ci lislaam ci njëkk ña nag. Moo tax may wax boobaa salafu saalih ba ñu mësaan wax lu tar ci wàllu bidaa, ñooñ ñoo tax ñuy wax, pas koo xam ne day ñëw ne day gàmm wala day màggal wala day nangam nangam. Waaye ñoom nag comme ñoom bidaa bi, bidaa moom bidaa amul xaaj ci ñoom, benn benn bee foo gis rek benn bala mooy bu bon ba bidaa bi la, bidaa amul tayit. Aha.
Ñëwal, ñëwal, waaye la bu yéegul.
Loolu waa kay léegi loolu la muy firnde, loolu la muy waral mooy xale bi kon da nga koo jàngal ne ko léegi nitu bidaa, saa boo xamee ni nitu bidaa ëmbal nga ko cofeel rek wala nga bëgg ko rek, la nga jotoon jaamu Yàlla suñ borom naax saayal na ko, loolu daan na suñ borom naax saayal na ko. Léegi xale bi bu fekkee lii la gëm te su fi ay nitu bidaa lañ te bëggul suñ borom naax saayal ak jaamu Yàlla, nu muy def? Bu fekkee boo ko appliqué rek laa wax, xol bi dootu ci bëgg kenn. Loolu mooy war nga gis ñenn wahabi yoo xam ne sëñ bi maanaam mbañeel gi ñuy am, maanaam xeetu mbañeel gi ak xeen gi nekk seen xol day mujj feeñ ci seen xarkanam gi, xarkanam gu ñuul kukk goo xam ne la muy firndeel mooy xol bu fees dell ak mbañeel. Te lii ma wax nag seet leen ko ci ñenn ñi, wallahi ñenn ñi ñuul kukk ak lëndëmu xarkanam gi ñuy am day firndeel ni ak mbañeel ak noonu gi làqatu gi seen dënd bi mooy feeñ ci seen xarkanam yi. Léegi loolu bokk na ci li nga xam ne mawqif bi ñu am ci kañu wuuteel. Ba pare nag mu ne ko leerul islam day génn ci sa xol, dégg nga, wa axraja nuur al islam min qalbihi. Bokk ci yooyu ñi wax na ne képp koo xam ne da ngaa fekk nit bi daa toog, nit bi daa nga toog ak moom, suñ borom da lay nattoo nga daal di mujj gumba. Ndax nit bëgg naa gumba? Kenn bëggut a gumba. Ginnaaw kenn bëggut a gumba nag, te xale bi gëm loo ko ñii ay nit bi daa lañ, te nit bi daa ko toog moom suñ borom da koy gumbaloo. Te nag beneen nañ ko defee mooy dañ koo jaare ci Fudayl ibn Iyaad. Te man damaa defi benn asar wéru ci, te bu ci wéree it am na nañ koy tekkee, benn asar wéru ci sanadan saxiixan muttasilan ila al-Fudayl, amu ci benn benn nag laa wax. Tey léegi loolu benn la. Ba ca des mooy wax ne nitu bidaa sax àgg na ci nitu bidaa ki nga xam ne nitu bidaa dafa yow bu jaaree ci mbedd mi na nga teggi mbedd mi jaar ci beneen mbedd. Maanaam bu nitu bidaa jaaree sóoboo mbedd mi, yow teggil mbedd mi nga jaar ci beneen mbedd, wala yaasu billahi tabaraka taala. Léegi loolu lu muy jur bo xale moom xale kenn mënu ko appliquer, waaye bu fekkoon lu ñu mën appliquer la, da nga gis nit jaar ci mbedd am Ibra Faati jaar fa, wala am Xalil Rahman jaar fa, wala am Sëñ Majnun jaar fa rek, sa waay daal teggi. Lu tax nit bi daa bu teg? Ndax jàngale mii di wax nit bi daa bu jaaree nii jaare na le, wala iyaasu billah. Bokk ci yooyu tamit mooy nitu bidaa, képp koo xam ne yaa ngi jox cër nitu bidaa, nga koy jox cër di ko màggal daal, waggar ko, warmaal ko, yaa ngi fekk kuy màbb lislaam nga ñëw dimbale ko, yaa ngi fekk ku yor, maanaam yaa ngi fekk ku bëgg a màbb miiru lislaam nga ñëw jox ko ak jaasi wala nga jox ko xepp muy dóor rek muy daanu. Loolu mi ngi ci sarxu sunna. Léegi loolu mooy lan? Mooy kii nga xam ne nitu bidaa la, Amul nag xaajale, amul bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw de, déedéet, ndax manhaj bi xas na ba lànk loolu pare. Benn amul it bidaa mukaffiraat moom, ndax xaaj boobu, taqsim boobu, bu ñu ko defee du baax, dañuy def tanaqud. Kon nitu bidaa rek bidaa rek la, ab bidaa bu mën doon rek ak kooku lu mën doon bidaa la. Kon kooku képp koo xam ne da ngaa wormaal wala nga màggal wala nga jox cër nitu bidaa rek, yaa ngi fekk kuy mab mi lislaam, nga yor ko, nga jox ko xepp muy mab. Loolu la ñuy jàngale ñoom. Léegi loolu lu muy jur? Li muy jur mooy gone gu ndaw goo xam ne 10 at lay doog a am, wala boog 20 at, amugul sax 30 ans yi mat, bu gisee mag moo xam ne daa bijjaaw ci lislaam, maanaam kawar ga daa bijjaaw ci alquran, wala mu bijjaaw ci xam-xam, wala mu bijjaaw ci diine, ak kooku lu mën di liggéey munu koo jox cër, munu koo waggar. Moo tax nga mën a gis wahabi boo xam ne lim ñemee wax nit, maanaam loo xam ne nit léeg-léeg gis nit koo xam ne doo yaakaar ne kii moom nit ñeme naa jàkkaar ak moom sax di xalaat ci moom lu ñaaw, waxuma la ak di ko wax. Te yow lay rëy ci yow moom fi ne da koy def ànd ko xel mu dal, du ci am benn pression. Nga xam ne njombe yu rëy la yoo xam ne da koy wax. Lan moo ko waral? Téere bii moo leen jàngal ni képp ku fekk nit bi daa nga daal di koy màggal, yaa ngi fekk kuy màbbul islaam nga daal di koy dimbale, nga daal di koy jox cër. Moo tax loo nekk nekk mag mu la jox, saa bu ñu la joxee cër jàpp ne am na lu ñu bëgg, stratégie taxaw na, stratégie taxaw na, maanaam pexe taxaw na. Bokk ci lam wax ca la ñu wax mooy nitu bi daa waxuma la sax dara, waaye moo jàkkaar nga jàkkaar ak moom rek di muuñ, maanaam di belli sa xar kanam gi di muuñ, ngay mel ni ku kontaan di bég. Képp koo xam ne def nga ko rek, jàppal ne la suñ borom wàcce woon ci yonent bi alayhi salaam yaa ngi koy mabbu. Loolu nag mooy nitu bi daa boo jàkkaarloo na nga fas sa xar kanam daal di ñëkk, daal di mel ni ku loog daqaar, nga xam ne kenn du xam looy nur. Waaye boo muuñee di jéem a neexal xar kanam wala ngay belli rek ci kanamu nitu bi daa, yaa ngi woyofal lislaam. Waxi dof yi moom mooy lan? Xam nga lii waxi dof dëgg la, lii waxi dof la. Léegi li lu muy jur, xale bi da nga koy mujj yàq, maanaam belli gi nga xam ne daa baax, nga xam ne nit ki dafa war di ree wala muy muuñ wala muy belli, wala ci ilmu nafsi, borom xam yi nga xam ne ñoo gis ci ilmu dañ naan nit koo xam ne da ngay stressé wala ngay ñëkk lu bëree bëri, loolu baaxul. Bu yàggee day tasiir ci sa dimaax bi, day tasiir ci sa yuur gi. Nit wër di toog bis boo xam ne day ñëkk ñëkk rek ñëkk, iyaasu billah. Léegi boo duggee ci environnement boo xam ne fóotal la gis am sañ nooru, nga xam ne 99% yi ay sufiyanke lañ. Léegi nag
Naam.
Léegi kon loolu c'est-à-dire lu doy waar la, maanaam daf laa digal ne manhaj bi daf laa digal ne nit bi daa boo jàkkaar ak moom da ngay ñëkk sa xar kanam gi, nga xar kanam doo belli, wax boo belli rek màbb nga lislaam. Xale bi nag bu bañee maanaam bàkkaaru màbb lislaam di gaan si kawam day bu fekk lii nag moom xëy na wahabi Sénégal yi moom dafa jëne jàpp xam nañ ni fii 90% ay sufiyanke lañ, mënuñ ko appliquer, ndax di nga xëy yor sa liggéey wala liggéey client bi ñëw nga koy jéem a jaay naqar deret, ndax nit bi daa la doo ko def. Da nga xëy nekk ca marché bi di jaay say jimbo ki kaani, wala ngay jaay say madd, wala ngay jaay say lu mu mën di doon, nga def sa marchandise, client yi ñëw nga ne nitu bi daal nangam, xalaatuñ ko, doo ko def. Mais bu dee wahabi yi nga xam ne dañoo sakk, nga xam ne moom wahabi yi original bi dañ koy tatbiq min al awwal, yaani min tàmbale ko alif ba ca maam, tàmbale ko ca njëlbeen gi ba ca mujj gi, nga xam ne dañ koy tatbiq xarfiyan, lépp la ñuy appliqué. Ku mel ni wahabi yi Guinée yi ak wahabi yi Gambie yi, ñenn ci ñoom bopp ñooñu sëñ bi ak ñenn ci Sénégalais yi, loolu bokk na ci la mu leen jàngal. Ba ci des bokk na ci ni muy yàqee société bi mooy li nga xam ne mooy tax doomi aadama yi continuer di exister ci àdduna bi, mooy doomi aadama yi ngir ñu continuer exister faaw ñuy takkante, faaw góor di takk soxna, bu ko defee doom juddu ca, doomi aadama juddoo sax, kooku it bu demee ba mat ko def noonu ko keneen ki ma def ko noonu. Loolu mooy waral maanaam ab génération nekk ba ci yàgg génération, ab génération néewtu fi, ñeneen dafi nekkaat, ñooñu tamit néewtu fi daal départ ni ko suñu borom di waxee xalaa'ifa fil ard, nga xam da ngeen a wutante. Manhaju salafiyatul muasira buñ ñoom buñ ko appliqué société bu mu mën di doon day yàq loola. Bu fekkoon ni dañ ko appliqué ci bépp société, loolu day yàqu. Lu tax Barbahaari nee na: wa man zawaja karimatahu min mubtadiin faqad qataa rahimaha. Képp koo xam ne da ngaa jël sa doom bu jigéen may ko nitu bi daa, dog nga ab meenam. Ah, bu fekkee ni kon saa boo xamee ne jël nga sa doom bu jigéen may ko góor goo xam ne nitu bi daa la, te lii nag moom xëy na fii Sénégal lañ ko mën a appee, ndax Sénégal moom ne waaye Salih Fawzan gis nga keroog biñ ko laajee ne ko ndax dagan na, dafa am benn góor goo xam ne nitu bi daal la, maanaam jigéen goo xam ne Ci waa bidaa la bokk, waaye dama koo bëgg lool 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 ba daanaka sooy woon nañ lool, dama koo bëggoon a denc nag. Mu ne ko bàyyi ko, bàyyi ko, daga nut nitu sunna di denc nitu bidaa. Boo waxee ñu ne la léegi Imran yu Xittaan dafa dencoon soxna, soxna si daal di koy xëcc. Waaye loolu day yàq société. Mu ne ko Barbahaari yi nee na képp koo xam ne nga jël sa doom bu jigéen may ko nit bidaa bu góor, dog nga am meenam. Waaye léegi bu fekkee wahabi dafa appliqué lii, kooku day tànn ñami may. Ñami may nag, bu xoolee ni ñooñu ñami may ay doom, bu ñami may soxna, bu fekkee ñooñu ay 5% lañ ci société boo xam ne 95% yi ay sufiyanke lañ, kooku sëñ bi loolu yàqute la. Ba ci des te bokk ci gën a bon mooy noonoo gi nga noonoo ki nga wuuteel, nga xam ne masala xam-xam rek ngeen wuute, nga xam ne la ngeen wuute sax du ay masail qat'iya yoo xam ne ay nusus qat'iyatu dilala, qat'iyatu thubut wa dilala moo ca ne. Nga xam ne yow ay masail ijtihaadiya, donc ay masala yoo xam ne dañ ci ijtihaad, donc ngeen wuute ci, kii am ci position, kii am ci position. Loola day jur ak noonoo ci ñoom tey du dakk. Noonoo gi fi ne da lay topp ba maanaam mawqif bii ñu am ca ka ñu wuuteel, position bi ñu taxawee ci ki ñu wuuteel, maanaam da leen topp, ñu continuer ko ba ni waa ji di faatoo. Barbahaari nee na: wa man tabia janazata mubtadiin lam yazal fi saxatillahi xatta yarjia. Maanaa képp koo xam ne nitu bi daa faatu, nga dem ci denc ba, diiran yaa ngi ci diiran li feeg yaa ngi ci biir denc bi rek, yaa ngi ci armeel yi fañ koy dencee, dem nga ci denc ba, yaa ngi ci merom suñu borom bi tabaraka taala ba keroog nga fay jóge. Suñ am suñ nuur laa nga xam ne sufiyanke la, waaye nag nitu bidaa la fa wahabiya yi, ndax manhaj bi ci jëmmam moo considéré képp ku mel ni suñ nuur laa rek nitu bidaa nga. Am suñ nuur laa daal di wàcc liggéey, am Xaadim Njaay sunnit dem fa ngir ne kii sama mbokk la woon, bu faatoo faaw ma dem ca. Bu ma demee ca denc ba, li fekk maam fa, maa ngi ci merum suñu borom bi taala ba keroog ma fay jóge. Loolu la waa ji jàngale. Léegi lii xale bi bu ko jëfee, lu bu ko appliqué, lu muy def? Appliqué ne kon nit baayam bu faatu woon, wala yaayam ba fekkoon ne baayam daa faatu te baayam nekkoon ab sufiyank, wala yaayam daa di faatu, wala soxnaam faatu ñe ko ñooñ, wala boog mbokkam daa di faatu, kon du fa dem, ndax kenn bëggul di nekk ci loo xam ne naan la lii nga nekk nii instant bi sànjum suñu borom mi ngi wàcc sa kaw ba keroog nga fi jógee. Lii mooy manhaju salafiyatul muasira, mbokk yi, ci ñi ko xamul. La ca des mooy toog ak ab yahud di lekk, akum nasaraan di lekk, moo lay gënal toog ak nitu bidaa. Loolu nee nañ Fudayl moo ko waxte nag wérul nag moom, waaye ñoom ñoo bëgg ñu wax ji moo leen intérêt, ñoom ñoo bëgg a jàllale message bi. Léegi ngir jàllale ko faaw ñu jaare ko ci Fudayl. Tayib, léegi nag loolu lu mooy lan? Mooy fekk ab chrétien wala ab juif mu toog di nga lekkandoog moom moo gën nga bokk ak nitu bidaa ndab. Loolu lu muy jur, bu ko xale, bu ko ndaw li appliqué, ndaw li nga xam ne da nga dugal ci bopp bi ay xalaat salafiya yoo xam ne da nga koy dugal ci bopp bi ay, maanaam ndaw li jàpp ne ñii ko wër nii ci environnement bi mu dëkk, exemple Sénégal la jël exemple, ay nit bi daa lañ, kooku te gëmloo ko lii, kooku fi mu ni bu fekkee appliqué na rek laa wax kay leen xanaa jàng bàyyi noonu, jàng ko pare teg ci suuf. Waaye bu fekkee appliqué nga ko, kooku day dem ba nga xam ni kon dina am problème mu toog ak ay waa këram sukk ci ndab di lekk, ndax day bañ a lekk nitu bi daa xam naa tooke ji lay bañ mu dal ko. Loolu mi ngi ci Sarh Sunna li Barbahaari. Bokk ci yi ci gën a xorom mooy nit ki bu góorgóorloo ba suñ borom xam ci moom ne moom di kat daa bañ, maam dafa bañ nitu bidaa yi, moom am na ak mbañal gu tar jëm ci bidaa rek, suñ borom dana ko jéggal ay bakkaaram, donte ay jaamu Yàlla bariwul. Xam nga loolu daa xorom. Léegi yow say jaamu Yàlla bariwut, waaye góorgóorlul ba suñ borom xam ci suñ borom bu yëree sa xol gis ñi ne dangaa bañ, danga ko maam dangaa am bañal gu tar ci nitu bidaa rek, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar doon say jaamu Yàlla bariwut. Ah, ku ne bëgg nga suñ borom jéggal say bàkkaar. Léegi nag bu dee man su ma bañee, bu fekkee su ma góorgóorloo ba jàppal ñoom suñ nóor laa mii ak mbañeel, suñ borom jéggal ma samay bàkkaar, dama koy bañ rek. Loolu may waral nga gis, dégg nga, dañuy daal di kii. D'accord, mu bokk ci yooyu mooy maslaa. Maslaa du am, maanaam jërul ngay maslaa ak nit bidaa, wala yakun saaxibu bidaatin Wala yakun saaxibu bidaatin yumaali'u saaxiba, wala yakun saaxibu sunnatin, afwan, wala yakun saaxibu sunnatin yumaali'u saaxibu bidaatin illa nifaaqan. Nituk sunna du maslanteeg nitu bidaa lu ne ak naafiq. Da nga gis ne lii même wax ji amul lu ci yokk, amul lu ci wàññi. Même la Omar Sall la wax daan ne am na ay ahlu sunna, maanaam jëm baat bu ara baat boobu sax daa sabu daa am na ay ahlu sunna yooyu dem di toog ci wetu ay ahlu bidaa, nee na ñoom ay naafiq lañ. Kon maslaa dootul amati, tolérance mënut a amati. C'est-à-dire manhaj boo xam ne nii la tëddoo, manhaj boobu mënoo fexe ba mu am tolérance. Moo tax bul yéemu mukk ci ñàkk tolérance gu tarki ak ñàkk am insaaf, ñàkk am yaatu dënn. Lu may ñenn ci ñoom, am na ñenn, am na ay benn benn ci ñoom ñoo xam ne dañoo dem ba xam ne lii nag jaaduwut, lii ay tappale dong la. Ñu am mujj, dañoo mujj génnuñ ci lañ nekk, waaye dañoo mujj am tolérance ba da ngay foog ni ñii ay sufiyank lañ. Loolu am na moom. Bokk ca lam wax te fa lay daanele, dem ci benn, dem ci keneen daanele foofu, ndax bëgguma ak yi moo lépp ay tomb la yoon yu ma bëggoon a jàll rek pour ñi ko xamutoon. Bokk ca manhaj bi, bokk ca méthode bi la ñu jàngale, xaatim ko, rëdd ko ne lii ne manhaj bi doxee mooy képp koo xam ne nitu bi daa jàkkaaro yow, nga wan ko ginnaaw, da nga kaa dummóoy wan ko ginnaaw, suñ borom dana duy sa xol bi ba mu fees dell ak yërmande ak kii boog ak kii, yaani ak ngëm Yàlla. Nitu bi si nuur day ñëw, si nuur nitu bi daal la, ndax sufiyank la. Fa man mi nga xam ne wahaabiya la, si nuur nga ñëw ba gis ko, ma wan ko ginnaaw rek, suñu borom daal di duy sama xol bi mu fees dell ak ngëm Yàlla. Lii mi ngi ci Sarxu Sunna bi ñuy jàngale. Dama xam ba xam waa ji sëñ bi àgg na fi mu den nag, waa ji docteur Lo. Mu bokk ca lañ wax mooy léegi nag xoolal, xam nga fee yee ay mbir lay garaaw, waaye fii nag moom mooy léegi da ngay song nag moom, maam léegi mbir mi sax weesu na nit bi daal di ñëw ngoon ko ginnaaw, waaye léegi sax da ngay attaqué, léegi da ngay song. Ni ngay songee mooy képp ku fekk nit bi daal taxaw ngi daal di koy gëdd, bu yowmal xiyaamee sun borom dana la muccal ca tiitaange yowmal xiyaam. Xam nga loolu dafa xorom. Léegi nag léegi attaqué la nag léegi. Xam nga lee loo lu ngeen mënoon a bokk rek la, moom ngeen a bokk fu ngeen di añee wala mu faatu nga dem fay. Waaye nag léegi nag moom àgg na ci léegi nit bi daa nga fekk ko mu taxaw nga daal di koy gëdd. Wa man intahara saaxiba bidaatin amanahu llahu yowma alfazai al akbar. Képp ku fekk nitu bi daa taxaw nga daal di koy gëdd, suñ borom bi taala dana la muccal bu bis penc ba. Léegi lii li muy jur, lii bu ko xale bi jàngee, boo ko jàngee xale bu ko appliqué, léegi nu muy def bu bëggee mucc ci tiitaange yomal xiyaam, nu muy def? Day jàpp ne war na maa jëkkati sama baat. Kooku mun a fexe ba mu wax ba mu suufeel kàddoom. Lu dul lu may ñaari mbir: daa jëfewut manhaj bi, nga xam ne kon kii wahaabi bu mu mënut la, salafi bu mënut la, wala kon day def stratégie, am na lu mu bëgg. Nee naa la gaa yi bu ñu amee luñ bëgg dañuy wàcc manhaj bi. Loolu bokk na ci seen stratégie, maanaam bu ñu amee luñ bëgg mu jàmp, da leen a jaral ñu wàcc manhaj bi. Moo tax docteur bi mu waxee ne Sëriñ Tuubaa ci sunna la ne woon, Mor bi daan ne loolu xaw ma nu mu ko tuddee woon sax, fàtt naa nu am na lu mu ko tuddee ci balaaxa, xaw ma ban baat la jëfandikoo woon ci balaaxa.
Tawriya, tawriya.
Tawriya, waaw kay. Xam nga loolu mooy dañoo wàcc manhaj bi, maanaam bu ñu amee luñ bëgg faaw nga wàcc manhaj bi. Lu xoromo xorom. Ah, la mu daanele téere bi mooy toroxal nitu bi daa rek, suñ borom yëkkati sa daraja ci aljanna. Am toroxal ko, doyatal ko, toroxal ko. Man ahaana saaxiba bidaatin rafaahu llahu fi jami. Ba pare nag Barbahaari bi ma waxee loolu pare ci biir téere daa wax ne lii ma wax nag, ku ci weddi araf génn nga ci sunna, yaa ngi ci bidaa. Ku ci weddi, ku ci sikk sàkk aw araf. Ba pare nag daal di ñuy tënk nag, daal di ñuy def, daal di ñuy tënk, nga xam ne xam nga boo waxoon lii mënoon nañoo bàyyi ñu jéem a discuter naan lii foo ko teg yu mel noonu. Waaye ci biir téere bi dafa ne ku ci weddi benn araf génn ki ci sunna, yaa ngi ci bidaa. Lu jar a bàyyi xel la. Tey ba ca des mooy kon lii ab tënk la, maanaam boo demee ci al ibana bu Ibn Batta, nga xam ne al ibana an shariati diyaana wala an usuli diyaana bu Ibn Batta, foofu moom daanaka toj tojee fa la ne, toj toju mawqif bi ñu war a am ci nitu bidaa fa la ne. Léegi nag faaw ñu leeral benn mbir, mooy wax ji mënoon naa woyof bu ko ab sunnit waxoon, bu ko ab sunnit waxoon mënoon naa woyof. Maanaam bu ma nee sunnit mooy ab sufiyank wala ku mel ne sufiyank, mooy ahlu sunna jamaa.
Comme ni mel Fudayl ibn Iyaad, bu fekkoon wér na, donte wér ci bu fekkoon wér na, mënoon naa woyof, ndax dañuy xam ne kii bidaul mukaffiraat moo tax muy wax, nitu bidaa yooyu nga xam ne daa feeñoon ci seen jamono, jamonoy salafu saalix. Dégg nga? Kon bidaa bu bon, bidaa yi bon yi moo tax ñuy wax, bidaa yi bon yi. Waaye bu ab salafi di jàngale, bu maanaam bu fekkee ab salafi moo ko wax, kooku nag day am problème. Benn force dana ko jëfe, wala bu ko jëfee wut dina xaaj bidaa bi, daan ne bidaa yi kat ngir téeg ngone yi balaa gone yi def erreur, nga ne leen waa bidaa yi muy wax nag, nitu bidaa yi nag mooy nitu bidaa yi sàngam, nit ñi yor bidaa yi sàngam. Te saa boo defee noonu yaa ngi koy xaaj, te manhaj bi xasoon nga ba gën loo xale yi ne bidaa ba rafet amut, bi bidaa rek bu ñaaw la benn bee. Kon ñaari benn solution moo mën a am, mooy nga wëlbati ko xaaj bidaa daal ne ba rafet ak bu ñaaw. Yi ñuy wax ne bu ñaaw bi moo tax ñuy wax, boobaa ñu dëppoo ak yow. Waaye tamit fay maanaam ñaar yëpp benn woyo fi ci fi mu ne, kilahuma mur wala ahlahuma mur, maanaam benn woyo fi ci. Bu fekkee da ngaa bëgg daw mbir mi, da ngaa bëgg tee gone yi bala ñoo def erreur, nga xam ne leer na bu gone yi lii bu ko gone yi appliqué dañuy def erreur, ba tax nga xaaj bidaa daal ne bidaa yi ñaaw yi moo tax muy wax, c'est-à-dire kon bidaa ba rafet am na. Booba tamit loolu qaasimatu zahrin alayka, ndax tanaaxud nga, daj nga ponk bu rëy ci salafi yi, mooy ñàkk xaaj bidaa, jël lépp def ko benn. Bu fekkee defoon noonu rek nga bàyyi la ñu appliqué ko, boobaa tamit lay gën a rëy, ndax boobaa dañuy gis dañuy am benn génération, benn ay jeunes yoo xam ne lu ne attan nañ koo def. Léegi nag boo bëggee xam lii Barbahari di wax dëgg dëgg dëgg, xoolal jihadiste yi. Man maa wax ne jihadiste yi ñi moo xam Daesh la ak ñu mel noonu, nga xam ne da fan yi daa nekk sonal lañ frontières yi xaw a dend ak Sénégal lool. Kuy topp information, yenn information yi, nit ñi rey nit ñi ak rey yi ñaaw yi ñu jël di rey nit ñi di sopp, da nga gis ne ñii ñoo appliqué ak wahabiya original, wahabiya original ñoo koy appliqué. Léegi nag ñoom bu ñu bëggee daw loolu, dañ naan ñii bokkuñ ci ñun. Te boo demee ci texte yi da nga gis ne ñii malgré li ñuy def lu bon la, waaye ñii ñoo sincère dëgg, ndax ñii ñoo appliqué manhaj bi, dañ ko appliqué. Ba ci des mooy bokk na ci man mawqif bi ñu am ci ñañu wuuteel, mooy dañoo daa war carrément ñu bocc jaasi. Ndax Cheikh Abdullahi Ghunayman ci bi muy sharx kitaabu tawxid, comme niñ ko yàgg a waxee, am na foo xam ne dafa wax ne gis nañ ne monde bi li ci ëpp musulman yi, li ci ëpp ay achaira lañ, ay achaira lañ, ndax manhaj achaari dafa dimbali monde bi. Xam nga rek reconnaître na loolu, daan ne comme loolu la nag, mbir mi xeex bi daa aajowoo ñaar: xeex ak ñoom ci làmmiñ, waaye léegi-léegi mbir mi day àgg foo xam ne, àgg na foo xam ne dañuy soxla bocc ci jaasi, bocc ci as-silaax, ngàndaay. Waaw, jaasi lan lay wute ci da ngaa wuteeg man, da ngaa wuteeg man ci tawilu sifaat, da ngaa gëm ni suñu borom bi azza wa jal daa yor ay loxoog, yor ay tànk ak di wàcc di wëreeloog, yor ay baaraam ak yor ay wànq, ay faar, yor ay baaraamu sànq lañ ak yu mel noona, day wàcc sa guddi di wàcc asamaan si, di wàcc biir ay mbindeefam, muy pas-pasu xulul. Loolu bokk na ci tomb yi, waaye dañ koy bàyyi. Xulul maanaam aqidatul xulul inda al wahabiya, loolu ab tomb la fi mu ne nii. Da nga koo gëm, man gëwuma ko, te am naa dalil, keneen yow am nga dalil. Léegi loolu jër jaasi. Ibnu Sinan kii leeral na ko boobu, Ibra Faati moom leeral na ko ci vidéo yi, wax ne léegi ngir lislaam jëriñu faaw ñu xeex. Jërëjëf, barakallahu fikum. Tomb boobu laa bëggoon a jàlle ba affaire bi ñëwaat. Barakallahu fikum.
Macha Allah. Sëñ Xaadim. Sëñ Majnun, yaa ngi fo la neewoo fi? Sëñ Majnun.
Waaw.
Sëriñ dof bi nekk dof ba noppi, waaye nee na yeeyaay daa xelu.
Badou.
Taarifal ma tur bi.
Xam naa.
Nuyoowal ba noppi, bismillah.
Maa ngi leen di nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yóbbul Majnun ci grand écran.
Majnun, est-ce que wut na fa dara day wàccaat de. Maa ngi leen
Moo pour gars yi kii la.
di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di jiite ci nuyu bu Sëriñ Nurullahi, kilifa gu mag gi, Sëriñ Xaadim bàyyi Sëriñ Nuur mi nga takfir, maa ngi dégg nga takfir rek, bàyyi Sëriñ Nuur mi nga takfir ak sa exemple yi nga doon jël ci moom. Di nuyu Sëriñ Xaadim mi doon yëkkati kàddoom léegi te kàddoom daanu, andi ay tomb yu am solo yoo xamante ni yaakaar naa ne képp ku ko dégg ku nekk, wax dëgg Yàlla, ñu tegal la ci ne la te Te téere bii nii moom la seen ngóor si, seen jëwriñ ju mag, seen xalif général doon, moom la doon jàngale. Xaw ma ndax yegg na am dit, waaye mi ngi ko doon jàngale. Ñan la koy jàngal? Xale yoo xamante ni ci dès le début ñoom moom lañ commencé appliquer pas-pas bi. Ndax gis ngeen ñuy saaga sëriñ su baax si, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, ku mel ni Cheikh Al Hadj Malick, ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass. Gis ngeen it ñu laaj benn waay ca ñoom ndax dagg na ñu takk ab suufiyanke, mu ne déedéet. Te moo ne loolu ñëw na ci biir téere bi ni ko Sëñ Xaadim andee. Kon ñoom dès le début ñoom teel nañu am gëm-gëm boobu, teel ko commencé di ko appliquer. Léegi nag ñu ne téere bii nii moom la ngóor si di jàngale ci société boo xamante nii maanaam ñam koy jàngal ay con lañ, ay con ñoo xam ne seen ndox, seen bopp yi amul ndox. Xam naa maa ngi leen jéglu nag, ndax daa mel ni booba léegi mënu ma, booba léegi maa ngi doon yëg waaye mënu ma woon participer. Ba fi mu ne nii sax daanaka damaa dëgër fi dina ñëw nii, waaye maanaam ci aw yoon laa nekk nii di dox.
Leeral nu tur bi.
Ah.
Boo demee noonu.
Dinaa ci ñëw. Ci aw yoon laa nekk nii di dox, ndax tey damaa xawoon a def benn, damaa génn, damaa ñëwoon bori Tuuba, am ay yitte yu ma indi far ma ñëw fekk ma leen mbir. Ala kulli xaal, maa ngi leen nuyu nag, di leen ziar baax, di nuyu Sëñ Ibra Faati, Sëñ Xalil.
Xalilu Rahman. Sëñ Xaadim, yow.
Gis nga sama batterie.
Ñaari gars yi, est-ce que jàppul?
Sama batterie moo signalé woon léegi, moo tax mu kii woon pause. Di rafetlu kii bi nag, panel bi, di wax mbokk yëpp it ne nañ bàyyi xel panel bii nii ci bis bii nii. Ndem soob na Yàlla, dañ ko fas yéene maanaam gaaw bu nekk, gaaw mooy samedi ci ñi déggul wolof, bu ci nekk daañu dajee fii, ñoom suñu Xaadim, ñoom suñu Ben Bachir, ñoom suñu Xaadim Xuraan, ñoom suñu Ibra Faati, ñoom suñu Nooru ak kàngam yi, ñu waxtaan ci pas-pas wahabiya bu bon bii nii ak seen gëm-gëm yu bon yi nga xam te moom la ñu am ci jullit ñi, moom lañ am suñu Borom subhanahu wa taala. Léegi su ko defee siñ kii siñ Lamin, maa ngi lay ziar nag, di ziar mama Seydina, ñu ngi ziar Jaw Fara, siñ ak ñi ci kaw ñëpp, ñëkk noonu ñi nekk suuf di tapoter live ba live man stable, ndax xam ngeen ne wahabi seenu bon yàgg na ci boo taaloon live te jëmee woo ko ci ñoom sax ngir saboté ko, mën na leen jaral ñu jaar di ko signalé, rawatina kon live boo xamante ni dafa jëm ci ñoom, nga xamante ni moom lu ne la leen di jaral. Te wax dëgg Yàlla, li tax li wane live bi sàmm ngeen ko, protéger ngeen ko, mooy tey tapotage bi ñu ngi àgg ci 1 200 000, 1 200 000. Ça veut dire que loolu waaye ne tey waa Xelcom bàcc nañ mbàccum fulla ak positif, yaan Yàlla sàmm leen. Su ko defee alxaq tur bi moom da nga ma may tuuti rek, su ko defee su ma yegsee ci kër gi daal ci ñëw, ndax fi mu ne nii batterie dama bañ di gën a kii sama batterie bi di non. Tur bi suufiyanke dafa am ñoo xamee, dafa am woon ci suufiyanke ñoo xamante ni Yàlla daa dogal boo xoolee si seenu bind nii ci kaw danga naa ñii dañoo tàqale ko seen sago, waaye boo xoolee seeni jëf danga naan ñii ñoo ëpp xel ci xeet, danga naan ñii ñoo ëpp xel ci xeet yi, maanaam jëfi dof la ñuy jëf, solinu dof la ñuy sol, waaye nag lay génn ci seen làmmiñ ay xikam lay doon, te it lay feeñ ci seen doxalin it lu dëppoo ak lislaam lay doon.
ñii ñoo
Nga xam ne seenu ndof ci seen kaw la yem, mais feeñu ci seen diggante seen borom ci danañ ko jaamu. Nekk noonu dox seen diggante ak am ay xar baax, ndax su moom da jaar ci seen dox ay xar baax yu yéeme yéeme, bari na ci ñoom, bari na ci ñoom lool sax. Ñooñu nag lañ daan tuddee uqalaa ul majanin, lañ daan tuddee uqalaa ul majanin. Léegi nag mooy ñoo xam ne ñoo def ba pare am ami xel. Boo ñëwee ci Muqaddima Ibnu Xaldun, ubbi na leen ab buntu, wax na ci ñoom. Boo ñëwee ci Ibnu Taymiya, junj na leen fu bëree bëri ci volume 11 bi ci Majmu Fatawa, ci njëlbeen gi ak ca mujj ga, surtout ba muy wax ci wàllu tasarruf ci kawnu bi, Ak góor yàlla yi, yàlla may na leen ñu mën a def tasarruf ci kaw bi. Waaye foofu moom da leen a génn ci daa'irat wilaaya, ndax daa wax ne ñi nga xam ay uqalaa ul majaani la, wala koo xamante ni gis nañ ay jeexit yoo xamante ni feeñ na ci moom, xeet jeexit tasarruf, lu mel ni mu doon soppandiku ci jaww yi, tawal wala ràggal, ràggal mooy feebaral wala wéeral ko tawatoon. Kooku su fekkente ne dañoo gis ci moom loolu ba noppi am xelam ñëwut, nee na kooku kenn du ko tuddee wali. Lu tax duñ ko tuddee wali? Mu ne parce que surutu taklif daf ko wàcc, maanaam surutu taklif daf ko wàcc, mooy kooku même bu defoon bakkaar kenn du ko topp bakkaar boobu. Comme bu defoon bakkaar kenn du ko topp bakkaar boobu nag, al wilaya mënu ko xam, rawatina wilayatu xaasa. Ndax lu tax? Mooy daa bokk ci charte man ka am mooy nekk muskalaf. Loolu nag aw dégginam moom la, aw dégginam moom, waaye ñun nanguwul loolu, ndax ñun dañuy gëm ne daairatu wilaya du daaira boo xamante ni dafay aju rek ci am xel, waaye wala xel mu nit ñi di atte boog majum dafa aju ci xel mu nit ñi di atte, rawatina di ko atte ci yenn tasarrufu sibyaan yi nga xamante ni mën naa gaar góor yàlla gi nga xamante moo nekk ci tolluwaay yooyu. Déedéet, waaye dañuy jàpp ne wilaayatu moom xaatam la bu suñu borom ràngal ay góoram, kum gërëm ku nekk ubbil la buntu ba nga tàbbi ca. Yàlla nañu ko defal. Xam naa loolu dañ ko ci tënk rek, su ko defee ñu bàyyi kàddu gi mu jàll ci kilifa yi.